Dama ne yaa fi toj lañ wax. Man la seen xarit Tida DK Badji. Yow mi may seetaan, boo tojee ma woo la fii. Ku dégg aji xam ne yaay aji lakk teg si ñebe.
Waaw.
Lu tax ñu war si teg ñebe?
Parce que man lekkuma naanuma Tida, yow xam nga bu baax liggéey rek laay def.
Seen size nañ dee ñaw. Su ma nee nañ dee ñaw, borom daf ma dee xoolaat mu ne ma yéen yéen a ñaw.
Képp ki nga xam ne am nga foo toj rek, ñëwal fii si VOD nga jàkkaarloog man, jàkkaarloog ñëpp, nga wax ma fi nga toj.
So ñu decide ubbi benn boutique bu ndaw, nekk fa di liggéey. After si ñu xool xam ne idea bi nekk si Yaas Fashion rëy na rëy boo xamante ne du xaj si lu ndaw
si boutique bu ndaw.
But Ghana laa nekkoon di demee school, so bu ma fa nekkee dama jeexaloon and then ñibbisi ma woon. So nekk la pour amee suma boppa. There was a painting company that I was working with.
Kañ la? Samedi bu jot 8 PM fii si VOD. Ñu ngi fu ne, Facebook, Instagram, YouTube ak suñu website bi. Type leen rek Voice Out Digital, di ngeen ñu gis. Ñun rek si VOD, du yomba.
Yaa fi toj.
Fii maa fi toj.
Yaa fi toj.
Ma ne yaa fi toj.
Yaa fi toj.
This Sarahule man has fallen in love. He said he want to marry a Wolof woman. Then take her to the Soninkara land and culture. Jangal ko laka toga honde munan. This Sarahule man, aposin sudo dollar. Ati malayo suwala idi majala. Roya unkompendi anakina raga. Ona wuru dependi ona nyakidala. This Sarahule man, ati yakenda tao. Maga goli kebane ana nyana. Nkana, ati namo, alayo sula johon jak madaga. Li ana lege, ankodo laga lege. Li ana lege, yaga neke lege. Li ana lege, ankodo laga lege. Li ana lege.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ku nekk sa tur ak sa sant. Man la seen xarit, seen doom de Tida DK Badji. Comme nuñ ko dee defee rek si programme Yaa fi toj bi, wax naa ne Yaa fi toj bi du show bu ndaw. Yaa fi toj bi nekk show boo xam ne saa su nekk ñu ngi dugg si biir dëkk bi di andi ay ndaanaan ñoo xam ne ñu ngi toj réew mi. Tey nag suma artistes yi, suma gan yi du ñeen lu dul xale yoo xam ne ñu ngi toj réew mi, ñu ngi def lu nice, ñu ngi def lu dara jarul daal. Moo waral ñu oo leen tey si Yaa fi toj bi. Comme ni ma leen ko waxee rek, Yaa fi toj soo toj xamuñ si yow dara, ku toj nag lañ xam. Ma dalal gaay ak jàmm. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Yéen yéenay ñan? Wax leen askan bi, yéen yéenay ñan?
Buga ma Saraxule am na xaalis, ma ne kama takala, jox la caabi moto, taxi yóbbu la Sa taaru over daga, ma ne yaay suma chocolat.
Angola.
Na, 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 na. Asalaamaaleykum Gambia, worldwide, I'm saying. It's your boys Muhawa Empire. Ñun la Muhawa Empire. Di Soninkara man dem.
Waaw, comme ni ma leen ko waxee rek, gars yi, gis ngeen suma gan yi tey, ñii ñu nekk ay xale yoo xam ne ñu ngi daan seen doole si musique, ñu ngi def lu rafet si biir musique. Mu waral nag Yaa fi toj bi du doon feye ñu dem be te ooyuñ gars yi, moo waral tey ñu oo gars yi ñu ñëw. Waroon nañu yàggaa ñëw nag, waaye dafa amoon yéena jàppa jàppa yu ndaw yi xam amoon rek si diggante bi moo waral. Waaye ba tey rek, comme ni ma leen ko waxee, di leen a dalal ak jàmm yéen ñi nga xam ne yéen a ngi seetaan Yaa fi toj bi. Saa su nekk bëgg leen Yaa fi toj bi miss, di leen a jégalu tamit si last week bi bu Yaa fi toj bi amutoon, because dafa amoon si lu ndaw luñ nekkoon si Voice Out Digital. Toog leen xaar rek ngeen a seetaan, bu leen poussé place yëpp fii la si Voice Out Digital. Nuyu naa leen, dalal naa leen ak jàmm. Lan ngeen war a am pour wax askan bi tey? Ñëw nañ gis leen, xam naa ne dëkk bi namoon nañ leen, waaye yéen tamit nama ngeen dëkk bi. Si kan lay commencé yéen ñaar? Fu ma commencé rek baax.
Waaw, foo commencé.
Waaw, xaaral ma commencé si ndeyjoor bi.
Waaw.
Naka nga tudd?
Man la Papa Camara, artist known as Mizo.
Mizo. Yow?
Man Ibrahima Yafa, known as Yafse.
Ok, kii mooy Ibrahima Yafa. Léegi ba tey rek, bëggoon nañ gis, amoon na time fo naa yéen ñetta la woon.
Yeah, yeah.
Tey lan moo waral ñu dem gis ñaari ñi tey? Lu xew? Another other party, anamu? Bokkut si waati or what?
Mu ngi nelaw, mu ngi nelaw.
Mu ngi nelaw. Ok, waaw, fans yi ñu ngi nelaw. Naka, lu tax ngeen bàyyi ko muy nelaw ngeen ñëw?
Non, comme like, xam nga soo gisee see mu ngi nelaw.
Waaw.
Because like, if you xam nga game bi, it was three of us, you understand? Te ñu ngi job Gambia bi yëpp ñu appreciate, you understand? So we have a long way to go. So daanaka like ñun dem neen ba Am 50%. You understand? So beneen 50% baa des pour ñu cover, ñu àgga comme suñ côté fu nekk. Su ma nee suñ côté mooy like ñoom ST, ñoom Jizzle. You understand? Because ñun tey Soninkara, su waxee Sarole yi, Sarole dañ am seen own crowd. Comme like nga ne Gamsia bi ñu amee crowd, you understand? So ñun sant Yàlla, ñun am nañ crowd boobu noonu. Xam nga, so ñun lu ñu dese mooy Gamsia bi, waaye dem nañ ba ñuy raax si Gamsia bi, like am nañ fa 25. Beneen 25 baa des. Soo jëlee 50 boobu ak 50 Soninkara bi nga boole ko, dafa nekk 100%. So dafa ne comme like, comme soo ne ST nu mel biir Gambia. Xam nga muy am comme soose yëpp, you understand? So ñun tamit Sarole dañ am seen own foundation bi nga xamante ne ñoom gars mën nañu organiser seen own open mic comme Gambia bi, Gambia bi nu mu ko dee defee, you understand? So ñun si loolu lañ nekk, si job boobu lañ nekk, si process bi, xam nga. So gis nga like comme doomi aadama, soo yàkkamtee sa wërsëg, at the end ne mujjee sàcca, you understand? So soo déggee groupe di nga naa déggoo, ngeen muñalante.
Nekk benn.
Nekk benn.
Waaw.
Xam naa comme moom loolu la fail to understand. Ak comme xam nga yaakaar sa bopp ne ok, yow waaw, yow mun nga lii. So without yow Du dem.
du dem. Waaw, loolu moom war nañ di si bàyyi xel trop. Ba tey bëggoon nañu xam yéen kañ ngeen commencé music?
Ñun, 2015.
15.
Yeah.
Waaw, loolu yàggut.
Waaw, yàggut.
Waaw.
Te man sax, say moo nekk ku génn noonu. Man, like, ñu ñëpp benn famille leen.
Ok.
Yaayam suma mag la.
Waaw.
Ñu ñëpp benn deret bi la, xam nga, waaye comme moom tam dafa dem ba am level boo xam ne comme dafa dégg waxi nit daal. Yeah, man loolu lay wax.
Waaw.
Yeah, dafa dégg waxi nit.
Loolu ñaana warutoon a dégg waxi nit nag. Ndax groupe moom soo si nekkee moom fa ngeen bokkande, bokkande ak baay. Lu nekk li ngeen a def rek ngeen déggoo yéen ñëpp, bu leen nangu keneen ñëw si biti naan la yow mën ngaa def li, yow soo génnee ñii duñ dem. Loolu baaxul. Waaye ba tey rek mënoon nañu xam seen education background, comme fan ngeen toll si jàng, jeexal ngeen wala dugg leen si?
Waaw, jànga.
Waaw.
Ñu daan jànga. Say moom pare na.
Ok, yeah.
Waaye man ak keneen ki, Banga. Waaw, man ak moom ñoo bokkoon Arabic school leen doon dem.
Ok.
Man ak moom, yeah.
So yow Arabic nga jàng?
Waaw, ñu loolu leen jàng, yeah.
Ok.
Yeah.
That's nice. Waaw, comme lu ma doon wax rek, naka ngeen gisee music industry bi right now si Gambia bi? Because nekku ne ñëpp a wax ne music bi mu ngi smooth, dëgg la. Xam nañ ne am ngeen ay fans, waaye yéen soo leen ko waree wax tey affaire yi music industry bi si Gambia, noo leen ko waxee?
Like comme ñun as an artist, comme ñun nun si mun a wax mooy like music industry before ak léegi dafa ute. Xam nga léegi comme ñu ngi push, xam nga, artiste yaa ngi push, yaa ngi understand, te industry bi tamit gars yaa ngi support, yaa ngi understand, comme suñu gars yi Gambians yi, xam nga, ñu amoon na time comme da nga play benn artiste, Gambian artist sax, nga teba ku toog sa boor sax mu ne boy, ah boy, Gambian artist mënul dara boy, fa man boy, man ma dee déglu Gambian artist, xam nga. Waaye tey soo play suñ song si, ñun Gambian artist, da ngaa teba gars yi jóg sax, ñu daan wax ne démba, ñu daan wax ne comme ñi mënul dara, tey gars yi ñoo nekk di feel. Xam nga, so moo tax ma ne game baa ngi change, waaye lu des mooy like comme man lu ma mun a wax mooy like, because fu mu nekk yow yaa ngi def lu sound, xam nga, yaa ñu oo nga interview, loolu yëpp si support bi la bokk. Yaa ngi understand? Waaye comme yeneen promoteur yi ak yeneen vidéographe yi, yaa ngi understand? Ak suñ comme producer sax daal, yaa ngi understand? Na ngay am this understanding ne like, ok, suñ Gambie si waaye artiste yaa ngi try, waaye fu mu nekk nii artiste yi amul ñu leen nekk di jàppale. Yaa ngi understand? Artiste yi amul ñu leen nekk di jàppale, ñoo xam ne gars ñu leen a jox, ñu ne boy, jël leen lii ngeen dugal ko seen poche ngeen joobee ko. So yaa ngi ci façon yooyu noonu, ñoom gars su na gars dañ war a xam, ok, ñoom ak artiste yi nu ñooy joobee. Waaye doo bugg a wax ne comme artiste bu nekk like top artiste ak comme ne mu ngi grind, comme gars Nooy charge gars yi the same amount gars yi charge gars yi.
ñu nekk benn. Waaw.
So dañ war a génne concept boobu noonu faam. Xam nga, ñu xam comme ok, job bi nu mu faa demee, yaa ngi understand?
Waaye yéen xam nga lu ma jaaxal seen affaire, yéen Saraxule yu dégg olof yi. Xam ngeen ne soo bi yaa fi toj la tudd.
Waaw.
Xool leen caméra bi ngeen wax yaa fi toj.
Yow yaa fi toj.
Déedéet, yéen yéen a fi toj.
Na yaa fi toj.
Yéen yéen a fi toj. Waa duñ def dara lu ñu dem a short break, suñu dellusee mu gën a neex, bu leen poussé place yëpp fii la si Voice Out Digital, comme ni ma leen ko waxee rek, yaa fi toj.
It's J Life Music.
O daga kuɲi an kira jam, hey, xatima jam. O daga kuɲi an kira jam, hey, xatima jam. O daga kuɲi an kira jam, hey, xatima jam. O daga kuɲi an kira jam, hey, xatima jam. An kira jam, ma jam, an kira jam, ma jam, an kira jam.
Majam, ankira jam, ankira jam, majam, ankira jam, majam, ankira jam, majam, ankira jam, majam, ankira jam, ankira jam, majam.
Ankira jam, xoro suna ka hibano nanti majam, amu Sarahule Manjago, we are all one. Konada, konada, we are the tan, gela gadan toro buto ana sanke kabam. Ona meke do kaneke, he. Odo Kenya sare de. Cho, Soninkan kaneke. Ntana ay baga ko kangede. Ha. Orantayna warama kale. Kane kane kunda telle palle palle. Ankira jam nellen do xeri gabe. Maba Empire kiye sina linge.
O daga kuɲi ankira jam. Hey, Fatima jam. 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 Ankira jam. Majam, ankira jam. Majam, ankira jam. Majam, ankira jam, ankira jam, majam, ankira jam. Majam, ankira jam. Majam, ankira jam. Majam, ankira jam, ankira jam, majam.
Yeah, Hore with a new thing. It's a Sarahule new we are flaming. Soninkalle maɲana hakeni. Odo hikuru maɲali de xadanga. Chako, chako, ohaba. Rabila nyonduga digo toga digo saf, oh yeah. Digo WhatsApp, Twitter, digo Snapchat. Kelly anga kore nigga stay back. Yo, rising and shining.
Ok, welcome back. Comme ni ñu ko defee rek si programme Yaa Fi Toj bi, wax naa leen ne lii du lu ndaw. Yéen a seetaan music video boobu, dara fay ko. Xam ngeen ne xale yaa ngi liggéey, nañ jóg jàppale xale. Waaye ba tey rek, bëggoon naa ne naa laajte lu ndaw si ba tey dinañ wax about this music, because ku leen xam si music la leen xamee. Foogloo ne da ngeen tribalist tuuti, lu tax ngeen dee lu nekk rek like Saraxule bi, Saraxule bi rek, ah?
Non.
Ndax bokku si?
Non, bokku si.
Waa, leeralal gars yi balaa gars yi di wane ñooñu dañ tribalist de, ñooñu Saraxule rek lañ dee lifin.
So comme like, soo dégluwee comme suñu woy yi sax, comme su nekkee ne comme dang ñu dee follow, comme dang dee xam ne like comme ñu nekkul Saraxule rek lañ dee woy. Waaw, comme ba pare like, Gam side bi, comme nu gars yi dee waxee ne comme ñun la moo tax ñu dee, comme ñoom tam the same thing la gars yi dee wax, comme Saraxule dañ dee wax ne la moo tax ñun ñu dee woy si, ñu dee bëril comme suñu lii bi,
Olof wala Waaw.
Olof yi, angale yi. Gam side bi tamit dañ dee wax the same thing.
Ok.
Waaw, so yaa ngi cappa. Yëpp benn la rek si ñun. Waaw, nekkul di def li like pour Saraxule bi rek wala pour Olof bi wala pour angale. Dañ ko nekk def Ñëpp, xam nga.
loolu laa foogoon. Maanaam moom tey bu ma demee salon bi di make up sax, ma fekk fa ay na Saraxule, ma ne waa ñu ma interview ay Saraxule lañ, ñu ci Saraxule rek. Yow tamit lan nga si leeral ndax loolu lu am la, ndax lu amul, because am na ñu ko dee wax, am na ñu ko dee foog.
Waaw, waaw, gars yi dañ ko dee wax.
So fii la Yaa Fi Toj bi yëpp na leeree fii rek. So ngeen leeral ko gars yi ñu gën a xam.
Non, c'est lu wax yëpp loolu la. You know, yëpp lu wax yëpp loolu la. Because léegoo-léeg ñun dañoo génne yenn songs. Amoon na time. Waaye but am na yenn façon songs loolu dañ ko dee def raw Saraxule. Yaa ngi understand? Waaye léegoo-léeg dañ dee flex. Xam nga, te wala na gis loo suñ geng-geng bi.
Waaw.
Ñu fa dóor English, soose, wolof. Yaa ngi understand? Ak Saraxule. Saraxule sax bariwul foofu noonu, xam nga.
Ok.
So waaye léegoo-léeg da ngaa caba comme Saraxule sax. Gaa ñu ngi dig ñoom Jizzle, ñoom Wizkid.
Waaw.
Xam nga, so fu mu nekk nii, like, gaa ngi ñëw nag.
Ñu ngi ñëw.
Muhaba Empire ñu ngi change vibe bi.
I know.
Ha, ñu ngi change gaa seen vibe bi yëpp. So foog gaa yi follow rek.
Waaw.
Foog gaa yi follow ñu rek.
Gaa yi ngay laajte lu tax nga nuba sa kanam, lu tax nga sol seet seet di nuba sa kanam?
Ok. Dara, just dama feel like seet rek.
Waaw, génne gaa yi xool, xam nga Yaa Fi Toj.
Génne ko, nga génne sa
nga kaat bi gaa yi xool.
Nga génne kaat bi,
Yëpp fii la moo amee si Yaa Fi Toj bi, ñun xamuñ laaxa laaxa, amuñ nëbbatu, ah.
Yeah, dëgg.
Na leer rek. Ok, ndax am ngeen any collabo with any big artist fii si Gambia bi wala si biti outside, ndax yéen rek la?
Waaw, am nañ ay collabos. Am nañ ay collabos, waaw. Gambia fii.
Waaw, ak ñan?
Am nañ Sofia.
Ok.
Am nañ ENC.
Ok.
Xam nga, ñu ngi am link ak Debro Ella. Est-ce que connexion maa fa?
Waaw.
Xam nga understand? So ñoom Attack yëpp ñu ngi si rang bi.
Ok.
Ñoom Jerry yëpp, waaw, ñu ngi si rang bi.
So bëgg ngeen a liggéey ak gars yi?
Waaw, bëgg nañu job ak gars yi, waaye yeneen yi moom, ñu job ne naa gars yi ñoom, sorry, ñoom ENC,
ENC.
Ok.
Sofia.
Waaw, ñu ngi door ak gars yi, ñoom Big Rose sax, waaw, moo sax xam nga.
Waaw.
Yeah, plus AC sax ñu ngi shoot ak moom benn vidéo.
Ok.
Yeah.
Gis nañ ne ñu ngi si jamono coronavirus.
Waaw.
Coronavirus nekk loo xam ne yaaxal nañu lu bëri si biir àdduna bi, du dëkk bi rek, si àdduna bi. Lan la affect si yéen seen music, si seen side? Ndax yéen moom sonalut leen, yéen a ngi cool, ndax lan?
Bismillah, nke da tupetano sikki. Anga masawa Allah ya you in a deep shit. Coronavirus na duna danga like. O ma kanu boni tunka bana ɲano jikke. Ya Allah wa ɲagana. Je, no kisi ke masi boy. Tunka bana wa ɲagana no kisi ke ma ke ngani corona. Corona hatoya. Corona latoya. Corona, corona, o yampama.
Lemnu nga wunu.
Corona.
Xirisu nga wunu.
Corona.
Soru nga kala. Allah o dema. Yeah, coronavirus.
Waaw, loolu woy boobu mooy lan? Because man moom lu ma si dégg rek mooy corona ala yan fa maama nag. So wax leen ñu si tuuti si about that corona thing.
Waaw, comme ñu ngi wax comme corona bi mu bàyyi ñu, comme daf ñu sonal, xam nga. Yeah, daf ñu sonal trop sax. Waaw.
Yéen naka la leen corona bi sonal? Yéen foo leen toj ba corona bi war leen a sonal?
Ay, yow ñu fu toj ngay wax.
Waaw, bëgg nañu, bëgg fan.
Fii lañ njëkk a
Fii daal fi toj.
Soo bi nu mu tudd?
Yaa fi toj.
Waaw, jeex na toj.
Waaw, dëgg la, fii man maa fi toj. Fii man maa fi. Ok, right now, is there any challenges bi ngeen nekk di face si music bi? Ndax ñun ñëpp xam nañ ne music neexut a liggéey. Ndax am na loo xam ne daf leen dee pull back wala mooy loolu, challenges yi daal lañ bëggoon ngeen wax ñu si tuuti rek. Ndax mun naa am, am na ku nekk di toog, nekk di seetaan, tey bugga naa nekk artiste wala bugga naa def lii waaye ragal na. Yan challenges daal ngeen wax ko, lan moo si nekk si biir nga xam ne mooy loolu, waaw.
Comme like challenge yi su fa nekk mooy like comme lack of support bi.
Ok.
Waaw, comme support bi dafa war a gën a yokk. Comme ñun ne bëgg ñu ñoo xam ne dañu support. Comme like Gambia bi, nga ne la ah boy Sarole, comme artiste sax dañu ko dee wax boy, boy yi dañu ko dee wax. Boy yéen ay Sarole de, yéen a ngi wala chill sa boy fam, ñu jëlee nañ bàyyi, xam nga. Waaye si ñoom, nga ne fa comme ñun suñ daat yi, suñ taaku nii, ñoom dañu dee jël lu nekk.
Waaw.
Daal, you understand? Te loolu nekku fa.
Xam nga Sarawule, comme Sarawule, ñoom dañ nekk ñoo xam ne comme, like, comme music.
Waaw.
Gars yi comme support music comme 100%.
Yeah.
Yeah. So dañ dee mën a cappa, waaw, ñun comme artiste dañu ko dee wax, ñoom canta yi, dañu ko dee wax, ay boy, yéen a ngi baax boy, Sarawule ngeen, yéen a ngi over chop.
Waaw.
Waaye gars yi xamuñ, waaw, ñu ngi chop de, ñu ngi chill, ñu ngi tax nice, waaye comme luñ bugg a am, amaanguñ ko.
Yeah.
Yeah.
Yéen lan ngeen bëgg a am loo leen amaangut?
Ñun.
Comme ñun lu mu bugg a.
Waaw. Wax leen si benn rek bi ngeen bëgg li nga xam ne amaangu leen ko.
Comme suñ ko fi waxee.
Waaw.
Show bi dafa toj sax.
Waaw, na toj fii, yaa fi toj la.
Comme anga lu mu Anga lu mu bugg a.
Du yaa fi toj lañ wax. Waaw.
Comme like suñ teeku nii.
Waaw.
Comme dem bugg a gars yi réewloo ñu daal, you understand?
Ñu réewloo.
Comme ñun, comme pareewuñ sax.
Waaw.
Comme ñun pareewuñ sax, comme na nga foog. Yow sax nga ñu taw bu Yàlla bi rek. Yee, comme na nga still ñu ngi ñaan Yàlla, xam nga.
Mu gën a
Mu jox ñu ñun luñ bugga. Su na mee loolu.
Yeah.
Dañoo xam ne waaye Sarole comme doo mën a understand, ñu ñoo fi moom. Comme Gambia bi daal expliqué. Comme artiste boobu nekkut fii.
Génne nañ ñu suñ side fii, suñ side fii, side yi yaa fi toj bi. Yéen
comme waa boy Sarole yaa pare. Comme ni nga yaa ngi waa pare, comme pour anything.
Yeah.
Anything, anything, waaw. Ñu pare.
Na daati meñ comme tuuti jas.
Waaw, fii lu fi yaaxu rek ñu defar.
Yeah.
Yéen loo leen fi yaaxu rek ñun mun nañ ko defar, ñun waa Voice Out Digital. Ah, xanaa yéen a dégg loolu noonu. Waaye ba tey rek, yéen artiste bi always da ngeen dee complain ne jàppale bi amut, du ñu dee jàppale, support bi is not there, we need sponsors. And then at the end of the day, nekku leen di liggéey wala nekku leen di wone loo xam ne nit ki war na mu jël xaalisam dugal ko si yéen seen music. Because neexul tamit man ma jël suma xaalis ne waa ok, dinaa support di Sarahule Boys, and then at the end of the day, nekku leen di ma jox loo xam ne bëgg naa ko, xam nga du dem.
Waaw.
Ah, waaw, so loo leen am pour wax si loolu, because support bi, sponsor yi, all the time koo fi invite, the same thing la ñu dee wax rek, seetaankat yi mun nañu nekk suma witness. Koo fi invite rek loolu la dee wax, support bi dafa des, duñ dee am sponsors.
Comme da ngaa gis ne comme kooku noonu, comme artiste boobu noonu, comme moom moo pare pour liggéey, pour delloo la yow loo dugal si moom. Yeah. Waaye ñun, xaw ma beneen artiste, waaye ñun, ku ñu jël mu bugg a ñu jobaat moom, non, kooku du ko rëccu.
Yeah. Yeah, man.
Yeah.
Yeah, man.
Du ko rëccu.
Yeah, man.
Parce que den mun suñ liggéey 100%.
Yow lu la óor ne mën ngeen seen liggéey?
Comme artiste boobu nekkut Gambia.
Lu la óor ne mën ngeen seen liggéey?
Non, gàppale, comme artiste boobu nekkut Gambia, comme artiste boobu mun di taxawala. Comme lu mu pare, pare nañ ko.
Yeah, dañ gëm suñu boppa, ñu gëm Yàlla.
Comme ba si Comme ba si end bi.
Yeah.
Am ngeen fit de.
Si kaw ba si suuf.
Booy, yéen am ngeen fit, man ragal naa leen de.
Bi fi am fit de, gis nga nit si job ba mu di nekk, comme danga am pour gëm sa boppa. Muhaba Empire kañ la 2015 ba 2020.
Rek ngeen toj nii.
Waaw, you understand? Comme job bi la, comme suñu boy bi, before, waaw, Muhaba Empire, Muhaba Empire, bu mu génnee la Muhaba Empire gën a am doole. Waaw, mu ngi job, mu ngi drop ay songs de, waaye bu mu génnee, ñun ci lañ gën a am doole, ñu nekk di gën a job.
Waaw, yéen gëm ngeen ne yéen ñaar doo leen tas?
Non.
Non, loolu ñu ñaan ko Yàlla.
Incha Allah, duñ tas.
Gëm ngeen ne doo leen tas?
Non.
Fii groupe bu nekk tas nañ ci, Pisco yi mi bokk ndey ak baay mi nekk si.
Waaw, waaw, comme Gi nga suñ tas bi.
lu tax ngeen gëm ne yéen ñaar doo leen tas?
Loolu nekk na fa.
Waaw.
Yaa ngi understand? Sama groupe bu nekk, comme su nekkee ñetta la, kenn mooy génn.
Ñaar sax, Pisco yi ñaar la woon.
Waaw, comme ñoom ñaar la woon, waaye kenn moo génn si gars yi.
Waaw, ndax yow gëm, yéen ñaar gëm ngeen ne di ngeen liggéey ba faw doo leen tas?
Su soobee Yàlla, ñu dañoo wax job, waaye comme ñetta la woon.
Waaye boo leen tasee nañ leen fi ooyaa.
Ah, loolu moom comme si ñu toog rek.
Waaw, tasaangoon. Suñ tasee nga ooñ.
Waaw. Na bul worry. Comme xam nga lu nekk da ngaa lifin si sa mistake, xam nga. Waaw.
Waaw, waaw, baax na, yéen a ko déggandoo.
Ñaanu Yàlla comme façon misunderstanding boobu ñoom mu ñëwaat, xam nga, benn nii nii. Because fu mu nekk nii, comme bu fi ne, saa bu mu génne, yaa ñu gën a apprécier, xam nga, ñu ne waa yéen.
Waaw, although comme da ngaa capane groupe, comme léegoo-léeg comme mën a say sax, comme dañ dee am misunderstanding. Comme loolu du dee ñàkka.
Yeah, loolu.
Waaw, léegoo-léeg mun ngaa mer sax, comme nga ne, boy, man damaa génn groupe bi. Yaa ma feel. Waaye comme at the end of the day tam da nga xam ne tamit comme foo leen ko dooree. Yaa ma understand? Nga xam ne du tey, xam nga, so problème bu munti ñëw, da ngeen war a toog ngeen settle ko. Su nekkee ne kii mu ngi def lii leegulu ko, nga wax ko ko, mu stop loolu noonu, tam ngeen mun a job correctly. So loolu la.
Ok, ñun ñoo ko déggandoor, ñu ne ñoom duñ tas su soobee Yàlla, te yal na bu leen mus a tas. Waaye tamit nañ wax leen ne gis nañ fi ñoo xam ne bokk nañ ndey ak baay sax, dem si musique bi, dem ba mu yàgg ku nekk tas, dem ni, dem ni. Waaye comme ni ngeen ko waxee rek, yéen seen problème da ngeen ko dee régler and then and everything. Léegi bëggoon nañu xam ndax yéen, ma commencé ko si yow, ndax mus nga am nit wax la dara loo xam ne métti na la si sa musique booy def ba nga wax ne yow tey di nga bàyyi musique bi. Xam nga am na ñoo xam ne nekku ne ñëpp la dee bëgg, nekku ne ñëpp la dee apprécier. So ndax am na koo xam ne mus na laa wax loo xam ne yow tey nga ne dee rek foog nga bàyyi musique bi, foog nga bàyyi musique bi, loolu lan la? Ndax mus nga koo am tamit?
Loolu moom du ñàkk, loolu moom du ñàkk. Comme am na ñu doon ñëw si yow, ñu like, ok, comme musique boo nekk di def dafa baaxul, dafa xaraam. Astuma sarole boy.
Ok.
Gars yi baax na ma de, waaye dañu baax.
Waaw.
Dañu baax gëm bi Yàlla, xam nga. Waaw, ñu ñëpp gëm Yàlla de.
Waaw, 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 ñoom dañ ko gën a dëgëral.
Xam nga, waaye ñoom comme, du ma understand. Comme nga lifin sa boy sol chain sax ñu ne waaye yéen, waaw, xam nga, ñu xam ne comme yee dafa xaraam.
Waaw.
Comme baaxul, dama understand. Waaye as Si jamono lañ nekk.
far as jamonoom lañ nekk.
Te ñun as far as ñun suñ diggante ak Yàlla muy cool. Suñ diggante ak nit yi muy cool. Artiste leen, xam nga ñun suñ tur newul. Artiste moom sa tur du ne, yaa ma understand. So loolu fu nekk la. Waaye ñun sant Yàlla, suñ diggante Yàlla ñu ngay julli. Dundee liggéey nit. Dundee tux. Dundee ñaan. Dundee sàcca. Yaa ma understand. Dundee dem ñu ñaan nit. Lu ñu bugga ñu ñoo ko def xosulal suñu boppa, yaa ma understand. Tamit julli du ñu raw. Weeru koor dañoo oor, yaa ma understand. Dundee jooni, dundee Dundee génne lifin.
def ngeen di génnee sarax.
Xam nga comme artiste yu bari, yaa ma understand, soo toogee gars yi, the same thing la laa wax. Yaa ma understand, doo mun a nekk, doo mun a wax ne yow da ngaa nekk artiste, next week da ngaa dem nekk sàccakat. O yow da nga nekk artiste, da nga nekk indi snitch. Xam nga, foog nga jël benn. Bu Yàlla bi, ñun boobu leen jël.
Waaw, doon tooloo ma ba tey. Wax nga de, li nga wax am na sens trop. Waaye ndax nit mus na laa wax loo xam ne, xam nga comme man tey Yaa Fi Toj bi, benn bés ma nekk di sur rek am ku ma text ne ma, sa baat bu naxari bii, yow mënuloo sol, da nga war a bàyyi Yaa Fi Toj. Xam nga, foog ma xam ne, ma seetaan sama bopp, ma ne dëgg la, kii lu war dëgg la, fooguloo ma bàyyi. Waaye this is what I want to do. Yet still dinaa ko def. Ndax mus nga am ku la ko wax?
Waaw, man like, non, nit musuma ko, waaye am na benn fan. Kenn rek la. Dafa mus a call, because am na benn song mu génne. Am na benn song la, waaye fo dama change suma voice bi. Mu ne boy, song bi, comme noo def ne sa voice bi, comme nice wut, xam nga. Waaye comme yaa ngi ci sa yeneen song si, sa voice noo ko dee defee, defal noonu, comme continue ko, bul mistake sax nga change ko. Loolu la ma wax straight.
Waaye appreciate nga ko woon?
Waaw, appreciate naa ko. After Waaw, dëgg la, ma call ko, after ma dog ko, ma call ko, ma explain ko, ma ko xam nga ki nga léegoo léegi.
Ba pare lu mu wax dëgg la ndax du dëgg?
Asa soo nekkee artiste, da nga war a flex, xam nga. Comme sa, su nekkee sa voice nii la mel, try nga change ko, nga seet ndax, ok, nii dafa work. Ma tey ma understand la ko, mu ne waaye dëgg la, ma ne ko loo def ni appreciate naa ko, ma understand. Xam nga, ma appreciate next time sax soo gisee loo xamante ne comme nice wut, Li ma nga wax ma ko.
Léegi ndax mus nga am nit koo xam ne call na la, wax la loo xam ne dina tax nga bàyyi musique, wala wax la loo xam ne booy, ah yow amuloo swag, hay booy yow sa baat bi neexul, ba tey nga ne ah man bàyyi ma bàyyi musique rek, waaye after si nga.
Waaw, dafa am ñoo xam ne gars yi ma dee call ñu saaga ma.
Ok.
Dem dee receive naa loolu yëpp.
Daf dee am.
Waaw, gars yi call la fekk yow xamuloo sax comme ñoom, comme yow sax doo xam sax la moo tax gars yi saaga la, waaye affaire musique bi la.
Waaw di
Waaw, te ba pare moo daf dee nekk comme moo nekk ku gën a si ñun noonu. Daf dee nekk moom nitaami, yaa ma understand?
Ok.
Comme gars yi ñoo mën a toog rek call ñu saaga du ndee xam comme ñun dañ dee ñun ñu ngi liggéey, suñ fans yi ñu appreciate, yaa ma understand?
Yeah.
Ñu ngi over call song bu munti drop, gars yi dañ ko dee like, waaye comme doo mun a satisfy ñëpp tamit. Yeah, comme doomi aadama da nga war a am góom boobu noonu ne comme yow, comme nekku ñëpp laa mun a like.
Waaw, loolu dëgg la.
Yeah, so man capanaa loolu noonu ba pare kooku noonu ku ma daan saaga, kooku noonu def ma koolaat mu wax ne comme ñu ngi overla liggéey, comme dafa def lii pour mu comme mu xool na ñun dañoo give up.
Or not.
Yeah, so time boobu noonu leen gën a liggéey.
Ok.
Te man dama nekk koo xam ne comme man soo ma like comme loo ma munti wax, comme nga call ma nga ne boy man munuma woy, man dama try ba man suma woy yow danga koo like cause suma waxee, cause soo ma waxee dem di save sa number, ma text la ñu over chat, song bu munti drop ma send la ko, mais la déglu ko ndax cool na.
Waaw, loolu mooy fayda.
Yeah.
Waaye yéen nag artiste yi nii, waaw.
C'est lu ma wax. Man de am na ku ma mos a call, fan la, you know. So daf ma call mu oo ma saaga sax.
Ok.
So bu ma saagee ba pare ma ne ok, yaa ngi cool ah. Then after ma call ko, xam nga ah suma affaire private la.
Waaw. Waaw.
Ma call ko, mu ne kala, ma ne ma la misul ni tap tap tap, ma ne ko ma nga saaga. Ma ok, ëllëg ëllëg comme ëllëg wala gannaaw ëllëg nga saaga ma wax di nga maa ngi gaba boobu noonu tamit. Xam nga so bu ma ko after ma dog call bi, xam nga ne sax ma dog call. So after those days ni nga ñëw mu callaat mu ne boy ma la last time ma la call nii, ma la mu nga bala ma aha, as from today man dama nekk seen number one fan, man artist bi laa doon support, waaye as from today xam nga comme soo nekkee artist fan nit mu call la mu saaga la, yow bu ko saagaan, bu ko tontu, bu ko lifin sax, da nga bàyyi ba mu pare.
Waaw. Waaw. Nga ne waaw.
Su paree
Kon saagante yi daf dee am. Te ñu fans yi am na ñu dee call di saaga.
waaw, léegi am nañu waaw, am na ñu
Waaw, daf dee am,
Waaw, kon yéen seen liggéey métti na.
daf dee am.
dafa miti.
Waaw, léegi ba tey rek nit ñi dañ dee wax ne saraxule dañ dee teel a get married, dañ dee teel a am jabar. Am ngeen jabar?
Non,
Amuñ jabar booy.
Gaal si yaa ngi fa.
non, ñun musique moo nekk suñ jaaxa.
Waaw, musique ba nekk ci cobe bi de
Xam nga lii laa dee wax, soo leen ooyee rek, "Who's your girlfriend?" Ah, man ama jànxa, musique baa nekk suma jànxa. At the end of the day, soo génnee rek nga gis gars yi jànxa yaa ngi leen groupe. Ah
boy, ñu doon engage ak game bi boy.
ah, so there is no girl, no side chick.
Ñoom cewe.
Waa cepe ñoom ngay xam ne naka la.
Waaw, ñoom
Te gis nga ñii suñ paree fii bàyyi leen ñii tey ma mere leen.
son yow son yéen xam ngeen naka la.
Yeah, ngay xam ne
Waaw.
Man maa waaru, ñu ne ñoom duñu wax. Waaw, ba tey rek ah bëggoon nañu xam because rumo bi xam nga ñun balaa ñu dee oo foog ñu kis ki si yéena. Am na ñu dee wax ne yéen seen gaal si ñoo leen dee gën a support, ñoo leen di jox xaalis pour music video, ñoo leen dee jox xaalis pour record. Ndax loolu dëgg la? Leeralal la, xam nga Yaa Fi Toj ñëpp a ko dee seetaan.
comme girls, comme naka,
Seen cepe yi, kuru bi, cepe yi, gaal si yi.
comme fan base bi wala comme naka, comme artiste yi gars seen jaaxe,
Ah, ñu ne jànxa yi ñoo leen ko dee jox soo. Waaw, yéen saraxule déedéet, seen jànxa yi, yéen saraxule jànxa yi, community bi, waaw, ñoom ñoo leen dee may xaalis ngeen record, ngeen def music videos and stuff.
comme ñoom ñooy dee jàppale
Ndax loolu lu am la wala lu amul? Xam nga Yaa Fi Toj bi yëpp na leer.
ñun depuis ñu start woy, ñun ñoo dee rek am hustle suñu boppa ñu record. Waaw, te mun daan door suñ booy comme ñun daan àndal depuis day one ba léegi, ñu naan ñoom ñoo nekk di rule.
Yeah.
Yeah, ñoom tam dañu dee jàppale ba léegi. Yeah, waaye comme muy vidéo muy lifin, non, nekkul suñ jàngale.
Yéen a ko dee def, da ngeen di def any job?
Yeah, suñ fan base bi, waaw, ñoom ñooy everything, ñoom ñooy dee jàppale Mohaba Squad.
Waaw. Waaw, squad.
Ok,
Waaw, ñoom ñooy dee jàppale lu nekk. Yeah.
da ok, that's nice. Déglu, ñun ñoo ko déggandoor. Dama ko bëggoon a leeral rek, nekkul ne maa ko wax, gaa yaa ko wax. Ñu ne ma laajteel ma ko gaa yi, te xam ngeen man moom ku ma yóbbante nag wax dëgg neex yàlla ma.
Waaw, maybe daf dee am. Waaw, cause daf dee am comme artiste yi nii.
Ah, waaye yéen égaangu leen foofu.
Waaw, gaa seen, waaye ba léegi comme loolu noonu sax gaa suñ ko defee sax, comme loolu nekkul lu bon.
Waaw, nekkul lu
Waaw,
Waaw,
bon, yeah.
Gis nit ki jàppale ko moom
sa jaaxa su la, even su nekkee sa ndóola sax, su la jàppale sax daf la war a jàppale.
Dëgga.
Yeah. Waaw, dafa bugg sa dem kanam rek, xam nga.
Ok.
So loolu.
Da ngeen organise any, mus ngeen a am any programme boo xam ne nit ñi ñëw nañ o nit ñi ñëwuñ? Mus ngeen a organise programme ak fan la?
Waaw, Empire ñun suñu every show daf dee lit.
Fan ngeen ko mus a def? Fan ak fan?
Comme angale naa.
Seen biggest show bi ban la woon? Seen biggest, biggest, biggest.
Biggest.
Ankirayam concert.
Ankirayam concert.
Boo foo leen ko defoon?
Time ñun ñetta ñoo daan.
Alliance.
Yeah, Alliance.
Mu feesoon te dégg naa ba nit ñi di tuur.
Mbaa Ankirayam bi la sax. Foog naa Basse Youth Center.
Waaw, loolu si op bi.
Waaw, lu op la. Basse Youth Center ñu fa amoon show.
So yéen a ngeen di dem ba Basse, dafa mel ni am ngeen fans ba Basse.
Basse dëkk bu ñu demul bëriwul.
Waaw. Ñu mun a ñu op la ngeen a am fans than town.
Really?
Comme op bi. Almost to 20 villages yëpp leen di am show. Comme waa op guys suñu naroon nañ.
Mais pare lu dee am op fii duñ ko fi dee am.
Kon foog leen ngeen move ñu dem si op.
Waaw, xam naa
Because
te mu ngi comme ñu ngi am fale, ñu ngi am fii tamit.
Waaw.
Xam nga.
Ah waaw, su fekkee ne op bi mooy gën a dem moom, man ñu ànd rek ñu paak dem si op bi tamit.
Waaw, su ko mënoon a swap comme ñu asi op fii, ñu yóbbu fii op.
Déedéet, yéen ngeen dem op kañ, yéen ngeen dem op kañ, ngeen dem foofu.
Suñ naroon a def loolu. Fii artiste yi nekk di kili bi kala di kalaba.
Di noise.
Ñëppay zibu. Bilaay, ñëppay zibu.
Voilà, xam nga lii moo tax da ngeen di wax ne du ma dee juboo artistes yi, dama dee juboo gars yi de, artistes yi dañ mun a wax ñii pour nga daane leen du dee yomba. So moo tax dama dee prepare balaa ma dee ñëw si gars yi. Ñii ñoo fi toj, comme ni ma leen ko waxee rek, ñii moom toj nañ ba pare. Waaw, ba tey rek, bëggoon naa xam ndax yéen da ngeen dee def anything apart from music, ndax music moo dee fay seen bills yi o dafa am loo leen nekk di def beneen side hustle? Ngeen wax ñu ndax yéen music rek.
Waaw, comme music, comme mun naa like music moo nekk 100%, yaa ma understand? Waaye comme dañ dee dóor suñ waar tamit.
Ok.
Yeah, dañ dee dugga dëkka.
Dugga dëkka.
Def suñ def, yeah.
Def def. Loo leen dee
def? Def suñ def.
Waaw, ñu ngi def suñ def, xam nga.
Comme doo mun a wax yëpp, xam nga.
Xam nga, doomu góor moom mooy loolu, xam nga.
Waaw.
Yéen nag.
Doo mun a wax yëpp.
Xam nga am na ñu
Diamond bu ñuy wax ak lifin bi dafa mel ni maa ngi ko bugg a óolu de. Wax leen, al def lan, dugga dëkka def lan, loo leen di def?
Non. Xam nga, like, am na ñu ne comme soo nekkee artiste, waruloo depend si benn one side bi rek, xam nga. Waaw, soo déggee side mu ne comme ñu ngi dugga dëkk di def suñu def. Mu ngi ne comme ñun dañ dee jóg dugga, ba ñu mu nga nekk right now foo toog sax, yaa ngi def sa fun, yaa ngi def sa def. Xam nga ñu neen am ay fan. Yaa understand? So ñu ngi am benn link ak suñu benn sister, Yaxare. Yaxare tea, comme ay tea baas yi nii, comme xabali fi nii nii, xam nga. So ñu naan moom ñu ngi am benn, ñu ngi am collab, xam nga, soo léegoo léegi daf ñu leen mën a jox ay bulk yu bëri, dañuy jox ko suñu gars yi, taf taf gars yi dem ñu ko raba raba. Xam nga loolu yëpp si job bi la bokk.
Waaw, loolu yëpp si la bokk.
Waaw, so ñu ngay def musique, ñu ngay defaale, ñu ngi am lu ñuy defaat.
No, that's
Waaye loolu taxut ne comme loolu nekkul di affect suñu game bi daal, suñu musique bi. Yeah.
Ok, so yéen musique mu, waaye musique mu ngi leen a andil xaalis right now or not yet?
Comme nu mu ko war a andee, comme ñun nu ko buggee. Nekkul noonu, waaye alhamdulillah. Yeah.
Xam nga yéen Saraxule da ngeen bëgg xaalis. Nu mu ko war a andi, man foog naa ne yéen xaalis bi ñëw na yéen fu mu nekk nii loo wax ñu ne la yow booy xale yooyu xaalis rek lañ am. Ah, yéen.
Amaangun ba.
Waaw, yow lu nekk sa baag?
Fii, lu fi moo fi nekk.
Xaalis, Diamond. Bala ngeen a ñibbi rek ne leen ma ne Diamond dimbale rek. Soxla naa ko trop. Ma ne ko soxla naa ko, ñi war nañu ñëw si Yaa Fi Toj bi téye baag, ñëw di ma won baag ak Saraxule ak ñu mu amee xaalis. Dara fa balaa mu ñibbi rek ñu palpe ko, ah.
Dégg nga, dégg nga, dara nekkul.
Ok, kan ngeen am pour gërëm? Kan moo leen nekk di support? Kan ngeen am pour gërëm?
Right now, suñ gars yi, Muhawa Squad.
Ok.
Yeah.
Muhawa Squad, suñ team bi. Muhawa Squad, Blood Gang, family.
Ak ñu ñu nekk di seetaan.
Yaa Fi Toj.
Ak seetaan.
Waaye ñoom tam ñu ngi gërëm gaay.
Ak suñ kodo yi, suñ mère yi, ak ñoom ne ñu ñu advice sister yi. Xam nga, every day comme ñun dañuy receive ay comme different advices, xam nga. Def leen nii, def leen nii, def leen nii, def leen nii, def leen nii. So appreciate nañ love bi yëpp. Waaye suñ gars ñu ngi war a try, Muhawa Squad ñu ngi war a try. Yeah, Gax.
Yow sax.
Ñu laa ba gërëm.
Ah, jërëjëf. Thank you so much.
Moom du la mën a yow di nga.
Ah, soo leen ñibbi woon tey gërëmu leen ma moom.
Waaw, ak caméraman bi tamit.
Caméraman bi, gars yi yëpp, team bi tey ñëpp a ñëw.
Yaa fi toj bi moom ah.
Yaa fi toj bi tey. Waaw, tey moom ñëpp la, yaa fi toj.
Foog ngeen receive seen diamond.
Waaw, diamond bi moom la ñëw, soxla nañ ko trop. Ma ne ko Voice Out Digital soxla nañ si diamond yi trop. Waaye ba tey rek, bëggoon nañoo xam ñaata music videos ngeen génne, wala ñaata mixtape, ñaata, aw ma naka ngeen ko dee ooyee, ñaata album ngeen génne yangu?
Non, amaguñ album de, waaye ñu ngi waajal mi alfin EP.
Ok.
Waaw. Suñ song si moom, like, loolu moom bëri na. Like, mun naa, like, suñ see bu génne si hood bi. Waaw, ñu ngi am almost 25 songs.
Yéen dafa mel ni xanaa saa yi da ngeen bëgg daf leen doon bloqué.
Ah, moom muy fone comme ñu ñoo ko doon block.
Waaye moom moo leen doon block instant.
Ah, muy fone like ñoo ko doon block. Waaye moom bu mu génnee, alhamdulilah, ñu ngi gën a puus.
Ok, kon alhamdulilah. Léegi ñaata music videos ngeen amagu boo xam ne génn na, ñi gis nañ ko wala?
Moom corona bi waaw.
Corona bi.
Waaw, foog naa boobu la.
Ok.
Yeah, waaye ñu ngi shoot ñaar yoo xam ne ñu ngi pare waaye génnaangul.
Ok.
Yeah.
So lan la fans yi di xaar si yéen? Lan ngeen amal fans yi loo xam ne mu ngi ñëw, because ñun ñëpp gis nañ ne corona bi almost dem na ba pare. Lan ngeen amal fans yi loo xam ne war nañu toog xaar leen?
Waaw, fans yi ñoom nga xam ne naka lañ ko dee defee, xam nga. Comme waxkat bi, waaw, ñu bàyyi ko muy wax rek. Waaw, so ku dul wax moom mu ngi def dépense. Su génnee rek gars yi neen xam waagwaan.
Xam nga lu ma jaaxal? Artiste bu fi ñëw nga ne ko ne lan nga amal fans yi, lan la ñuy xaar, ñu ne la non, xam nga duñ dee wax yëpp, dañ koo keep low, su génnee ñëpp dina xam ne ñamal leen ñu, wax leen ñu luy ñëw ñu toog xaar. Man tamit duma mun di la support, nekkuma di dégg dara. Ñamal leen ñu, wax leen ñu lu ñuy xaar.
Non, ñun suñ fans yi, ñoom ngay xam ne ñun nun mun suñ liggéey, ngay xam ne loolu noonu, xam nga. So ñoom kay gaa ñu over cool sax. So even though ñun waxuñ sax, waaye ñoom gars am nañ hope boobu noonu si ñun.
Ne yéen a ngi
job. Yeah, ne ñu ngi over job. Xam nga, so mu nga xam nekkul di drop, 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 drop ay songs te, waaye comme artiste bu nekk da nga war a am sa ay target. Du ne teel a drop, waaye suñ dropee rek it's a boom.
Daf dee toj.
Daf dee over blow.
Waxal toj, man soo waxee toj.
Waaw, daf dee over toj.
Yéen a dégg loolu, wax na toj. Léegi am ngeen any plans pour fill up stade bi or Q City?
Waaw. Ok. Lifin bi la rek, corona bi, waaye ndikoon demoon neen ba bëggoon a def show fii sax, Pincami.
Ok. Pincami mag na de, mbaa di ngeen mën a feesal Pincami?
Hay.
Ah, gëm nañ suñu boppa.
Te suñ gars yi Yeah.
te gëm nañ suñ fans yi tamit.
Fans yi moom, soo leen gërëmutoon fans yi.
Plus one thing, ñu ngi gërëm suñ gars yi, xam nga, like suñ Sarawle dañ am ay association, xam nga.
Ok.
Ñoo xamante ñu ngi jàppale Sarawle yi, artistes yi, xam nga. Mooy Naman Sound, GSM ak SYA, gars yi ñu ngi support suñ DJ, Soninkara DJ yëpp. Xam nga, ñoom DJ K-Boy, ñoom DJ Flex, ñoom Tupac. Xam nga.
Tupac man, Europe na fi.
Non, benn papa la.
Dañ fi am Tupac.
Waaw.
Na leer, ok.
Ñoom di Smith, Sissoko. Ñu ngi gërëm gars yi ñoom ñëpp.
Waaw, ñoom DJ Hamzin.
DJ Hamzin, waaw, ñoom ñëpp. Understand, ñu ngi gërëm gars yi ñoom ñëpp.
Yéen dafa mel ni kon yéen daal moom bool bu rëy la. Nekku leen lu ndaw, yéen ñu leen boot dafa am doole. Ah, waaw, noonu la, ñun ñoo ko déggandoo rek. Gars yi ñu ne ñu ngi gërëm seen fans yi ak ñooñu noonu. Nañ toog xaar rek, comme ni ma leen ko waxee rek, ay xale ndaw lañ, to be honest, te ñu ngi try. Toog naa si benn ba seetaan seen, ñu ngi shoot seen music video bi. Loolu bokk na si loo xam ne ma gën leen a aussi Yaa Fi Toj bi, comme ni ma leen ko waxee rek, man Yaa Fi Toj bi soo tojut xaw ma si yow dara. Te ñii star yi ñoo toj studio yi moom, wàccee nañ ko ba zéro, xanaa tojaat, waaye fu mu nekk nii toj nañ ko. Léegi lu ma def moo nekk ut koo xam ne dina defar studio bi. Lan mooy seen final words to the fans?
Waaw, comme fans yi, ñu ngi leen di gërëm. Gars yi amul morom, xam nga, soo capee artiste mu nekk artiste, ñoom la, xam nga. So ñu ngi wax gars yi ñoom ñëpp, xanuwaari ya, xanuwaari xamenta. O daxa xanuwa, Muhaba Empire.
Yes. Waaw, mooy loolu rek. So suñu fans yi ñu leen a jaajëf, ñu leen a waa gërëm, seen understand. Still, gars yi hope buñ am ak like gars yi fu ñu teg still ne ñu fa teg, you understand. Gars yi buñ worry, comme Gambia bi, surtout si Yàlla, Comme artiste yëpp suñ gannaaw la gaa yi nekk, ñu yóbbu xëy na suñu buwee. Understand? Yeah.
Artiste, yeneen artiste yaa ngi seetaan.
Na gaa pare nag, comme
artiste yaa ngi tax nañu seetaan Yaa Fi Toj.
Artiste yëpp nañu pare nag, comme Muhaba Empire. Yeah, ñu ngi waa ñëw sax full speed. Dafa muñ dara sax comme.
Li ngeen def lii lu ndaw la.
Oy.
Waaw, ñu ñëw déggalu suma gan yi wax tey, comme ni ma leen ko waxee rek, gan yi nekkuñ ay gan yu ndaw. Di leen a wax yéen tamit, thank you so much for coming, because su ma leen ooyee mun ngeen a wax Yaa Fi Toj bi du ma dem, waaye defu leen ko. Bu ma leen ooyee rek di bàyyi ngeen seen soxla, bàyyi si lu nekk ngeen ñëw fekkee Yaa Fi Toj bi, ñu waxtaan ak yéen, leeral ay yëf. Di leen a ñaanal yal na musique bi dem kanam. Li ngeen bëgg yéen a ko xam si musique bi, yal na leen ko Yàlla may. Balaa maa tëj Yaa Fi Toj bi, saa su nekk rek comme nii laa ko dee defee, di gërëm ñoo xam ne ñu ngi toog di seetaan, yéen ñu bàyyi seen soxla yi di seetaan Yaa Fi Toj bi ba mu jeex. Yaa Fi Toj bi su amut sax yéen a ngi call di lijjanti ti def tax Yaa Fi Toj bi amut. Comme ni ma leen ko waxee rek, léegi toog leen xaar, saa su nekk nañ leen andi Yaa Fi Toj bi every Saturday 8 PM fii si Voice Out Digital. Du fen, yëpp fii la. Léegi damaa loo bëgg a Waaw, lu des?
Am na lu des de. Suñ vidéo baa ngi ñëw, comme suñ tedama vidéo bi.
Laajte naa leen ngeen bañ a wax si Ok.
Waaw, vidéo baa ngi ñëw. Mu ngi drop on the 31st. Comme wama Gambia bi de, comme worldwide vidéo su ne rek, comme benn vidéo du ko challenge. So balaa loolu ngeen like, subscribe.
Comme du Gambia rek sax de.
Waaw.
Comme aduna bi.
Worldwide, yeah.
Yeah.
Yéen am ngeen fit de boy.
Na gaa dem like, ñu subscribe si suñu YouTube channel bi ak suñu Muhaba Empire.
Lan mooy seen YouTube channel bi? Ku leen bëgg a jot naka la moo def?
Comme naka?
Ku leen bëgg a jot fan la moo dem, Facebook or Yéen a ngi Facebook?
Waaw, Muhaba fii ay. Waaw, ñu ngi Facebook, ñu ngi Facebook, Instagram, Ñu ngi YouTube, you understand yëpp.
Instagram. YouTube. Ok, that's nice. Ñun ñoo ko dem leen rek ngeen support boy yi because ñu ngi def lu nice.
Muhaba Empire rek, yéen a ngi
Comme ni ñu ko waxee rek, support your own. Ñun lii lañ fi am. Te nee naa ne dina am time boo xam ne ñun Gambia duñ demaat si biti utiwaate artiste, ndax ñii rek doy nañu. Lu gars yi def lu nice, ñun ñoo gis vidéo clip bu nice bu gars yi def. Gis nañ luñ fi def, gis nañ ñeneen ak ñeneen ak ñeneen luñ fi def. Kon lu ñuy def rek mooy ñu jàppalante. Fii si Yaa Fi Toj bi, comme ni ma leen ko waxee rek, saa su nekk balaa maa tëj foog ma gërëm ñëpp. Yéen ñu toog di seetaan Yaa Fi Toj bi, duma leen bàyyi gannaaw. Yéen, yéen a yëpp. Yéen soo leen seetaan ñun Yaa Fi Toj bi dañuy bàyyi. Waaye saa su nekk rek yéen a ngi support, yéen a ngi seetaan, fi ngeen ko jàpp foofu la yëpp si Voice Out Digital. Ñun rek xam ngeen ne dara du seetaan. Di jaajëfal suma ñëwkat bi muy Amadou. Amadou, saa yu ma paree rek pour sut Yaa Fi Toj bi, su ma ko koolee rek xale bi pare na pour jox ma lu ma sol. Xanaa gis ngeen tey fu ma génnee, mu ne ma demal nga filfilaale bi kenn laal la. Moo tax ma génnee si def suma toq garaam boobu ndaw nii rek.
Yeah, ku la laal rek ñu toj ko.
Waaw, ku fi laal rek, ku ma laal rek gars yi toj. Waaye man kenn du ma laal sax, ndax man ñëpp a ma bëgga. Di jaajëfal suma team bi, Kazim, to be honest, mu nekk suma doom, suma xarit, suma yëpp, jàmbaar la. Yaa nga def lu nice, Kazim, thank you so much. Aïssatou tamit tey ñëw na bokk si Yaa Fi Toj bi, ñoom Aïda, maa ngi am Hussein tamit, suma xarit bi, xam naa ne Hussein moom ñëpp xam nañ ne suma waay la, moom it tey ñëw na si Yaa Fi Toj. Dija, suma raka, suma doom, suma everything, ko ku ma xam xam Dija, moom it tey toog na di seetaan Yaa Fi Toj bi. Di leen a jaajëfal yéen ñëpp. Thank you so much. Di gërëm Aji Lafi tamit si makeup bu rafet bii nii. Saa yu ma paree moom it pare na pour makeup ma. Thank you so much. I am your host, Tida DK Badji. Ciao.